Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu, kenn ku ne turam ak santam. Ñëwaat nañ fii tey Géejawaay, ñëw seet si champion, doomu champion, rakk champion. Ku ko wax rek sa xel war naa mën a dem ci ku ñuy wax mooy Sa Thiès. Ñu ñëw seet si ko, waxtaan ak moom ci làmb, ci làmb yu mu weesu ak fi làmb toll ak fu mu jëm ci carrière.
MCS International, ay jàngale ak i tàggatu ci bitim réew. Yéen ñi élève de terminale, bachelier wala sax étudiant, gaaw leen gaaw jot seen admission ci université française yu gën a mag wala américaine ba sax canadienne.
Saa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur aussi, di jiite ci kàddu bi ñu génn àdduna, Yàlla leen Yàlla yërëm, ñi tëdd hôpital Yàlla yëkkati leen, caabi féete ginnaaw aussi tamit caabi féete leen kanam. Di ñaan Yàlla mbas bi Yàlla suñu borom wis ci ndox bu sedd. Di wax ni képp koo xamante ne yaa ngi jàngoro ak nakar ak tiis rek, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal. Di nuyu kilifa aada yi ak kilifa diine yi, rawatina waa Touba, Tivaouane, Kaolack, Ndiassane, Thiénaba, Xaadari, Laay ni ñëpp, rawatina sëñ Abdou Karim, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Saa, ñun ñoo ñëw fii tey waxtaan ak yow, ñu koy wax Lutte Sénégal TV. Ñëwoon tey waxtaan ci yow ci jëm ci làmb, ci fi nga toll ci làmb, li nga weesu ak fi nga jëm. Fi may njëkkee mooy lan moo indi turu Sa Thiès bi?
Sa Thiès sama benn xaritu papa la woon, Ibrahima Diop lañ ko wax. Di ko ñaanal aussi tamit Yàlla yërëm ko te xaari ko àjjana, sama waajur bu góor bi nga xamante ni moo fi génn lu yàgg noonu. Mu nekkoon benn mag boo xamante ni ku ma bëggoon la, bëggoon sonnoon ci samay mbir trop trop trop. Su ma dem entraînement sax day gëstu ndax dem naa, su ma ñëwee mi ngi xool lan laa war a ndax lekk naa wala sax ndax naan naa. Loolu yëpp mu koy jàng ci man. Yàlla def nag awma fayam, xaw ma dama koy fayam, ma bàyyi ko tur bi.
Bu ñu waxee li nga wax léegi, sa xaritu papa la, ñu jëmale ñu ko ñu wax ci sa papa. Absence su Double Less tey, suñu papa Double Less, vide boobu lan la def ci Sa Thiès ak Balla?
Waaw, ku ne xam na ni ñàkk waajur neexul, da nga koy sant Yàlla rek, ndax tamit am na ñu gën a méttile, ndax gëm naa ne am na ñoo xam ne gisuñu ndey, gisuñu baay. Am na ñoo xamante ni maa ngi ñoom a yem, am na ñoo xamante ni peut être jëloo naa ak ñoom ñi seen waajur gaañ nañu. Mais tamit ñu Yàlla sàkkee ñu am xel, waaw, bàyyi woon nañu xel ni bis dina mos a ñëw ko dinañ jiitu suñu papa wala suñu papa jiituñu. Yàlla nag dafa def ni suñu waajur moom lépp lu mu dañ ñaan rek dana ñaan Yàlla moom mu jiitu ay njabootam. Waaye nag maa ngi koy ñaan ak Yàlla rek, Yàlla yërëm ko te xaari ko àjjana. Waaw, ci nodd gi ñuy dégg nii, loolu rek lañ am ci mbiram ak dem cimetière ba di ko ñaanal, ndax loolu lañu fi desal. Ndax bu dee lu baax la digal nañu ko, bu dee lu baax la teg nañu ci, bu dee lu baax la tamit yaree nañu ko. Wax dëgg Yàlla ñun ñoo ko amel, mais amaluñu.
Kon lan ngay dénk tey ay njaboot yu ndaw yoo xam ñu mel ni ñun, ñoo xam dañuy ñàkk seeni waajur, lan nga leen dénk tey?
Waaw, képp koo xamante ni ñàkk nga say waajur, ndax kenn ku ci nekk am nga mbokk ba waajur bu génn ci yow wala bu wàññeeku ci yow, ñu ñaanal leen rek Yàlla yërëm leen te xaarale àjjana, te ñu bàyyi leen xel ni dañ leen fekki. Waaw, fee ñu tëdd soxla nañ ku leen ñaanal. Di ñaan ñëpp, képp ku ci mën na nga dem di ñaanal say mbokk, di dem di ñaanal say waajur. Di li ma ko ñàkk nag moo tax amay xale ba léegi Yàlla fa def ni loolu ma ko daan jiite suma kàddu. Waaw, di ñaanal ñi génn àdduna ñëpp, mais wax dëgg Yàlla maa ngi ñaax ñëpp nga xam ne àdduna moom day jeex te dabu ko du lu nit mën ba lu yomb. Kon ñu ñaan rek ñëpp Yàlla suñu borom may leen xolu muñ, Yàlla suñu borom defal leen ñu am xel mental, seytaane sori leen ba ñu bañ a fàtte di ñaanal seeni waajur ak mboolem jullit ci génn àdduna.
Ñu tàmbali ci sa carrière, Sa Thiès ak mbapat. Lan la Sa Thiès def ci mbapat avant moo dem ci arène?
Mbapat nag moom xam ne moom def naa ko, dëgg Yàlla def naa ko sama koñ, génn naa Ndakaaru itam bëri ji, ndax naan boo bëggee mën dara nga nekk ci, da ngay jéem a def dara, ndax dara jooju moo lay def dara. Maa ngi ñaanal tamit Tampon Ndaw, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Tey jii ba ma njëkkee nekk école de Balla Gaye, avant ma dem suñu école ci laa tàmbali bëri samay mbapat. Wax dëgg Yàlla mbapat moom, c'est-à-dire que bu sakkanee doo dem ba xam palmarès beeg yooyu, ndax tournoi nga dem bëri ji, mbapat individuel nga dem bëri ji, waaw. Ñaar
Sa Thiès amoon na métier ak mbapat, li mu doon bëre mbapat, amoon na métier bu mu doon def?
Si, man menuisier laa liggéey, menuisier laa liggéey. Benn instant nag dama gën a féetewoo ci entraînement bi. Moment boobu laa gën a féetewoo ci menuisier bi, mais moment yi may bëri arène moom, yaakaar naa ni dem naa ba sama temps maytuma ko, ndax làmb daf fiir, bu nga boole koog métier bi day xaw a métti, ndax mënoo xëy 4 heures du matin dem liggéeyi, safur laa sax, dem 4 heures du matin dem entraînement, boo ñëwee 8 heures sangu, ndekki, yaram day noppalu, nga dem liggéeyi, une heure nga añ, liggéeyaat, continuer enchaînement ba 5 heures nga demaat entraînement. Bu yàggee da ngay dog. Mbaaw nit nag boo bëggee dara da nga ciy jublu, xus ci ba am li nga bëgg. Soo paree nag, bu la neexee sa métier sama nga ko àggale, ndax ñaan naa Yàlla ëllëg bu may bi sama entreprise bopp, waaw.
Kon li nga def ci mbapat bi moo taxoon nga arrêté liggéey bi?
Moom dugg naa arène, doogay arrêté menuisier bi.
Waaw, yaa ngi doon boole métier bi ak bëre bi.
Waaw, parce que sama benn patron, wax dëgg Yàlla, moom it dafa def na ma ndax lii de lu du métti ci yow, mais xam nga xale moom du yëg lu métti, du yëg lu bëri. Waaw, moment boobu dëgg Yàlla yëgu ma woon sax coono man métier bi ak coono làmb jeeg yooyu, mais da ngay dem ba benn instant xam ni yow am na loo xamante ni nit mooy loolu. Ci dama naan toog ak ay kilifa, mënuma fi ndax bëgg nga làmb, mën na ko waar, mënu arrêté métier bi, dana la jox lu ëpp li ngay liggéey. Boo bañee nag ba retraité, delluwaatal nga dem ibbi sa entreprise, nga xool ñu mën liggéey bi, nga dugal leen fa, ñëw waa nga toog ñu gérer la sa liggéey, nga ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Lu tax saa jëm ba ci biir abandonné mbapat bi tamit, nga bàyyi ko carrément?
Non, xam nga dafa am ñoo xamante ni mbër mbapat lañu, mbër arène lañu. Am ñoo xamante ni Yàlla dafa def ni dañuy mbapat, mais bu ñu arène dootuñu mën a àggale mbapat bi. Waaw, man xëy na Yàlla dafa ma cërale ci nga xamante ne mënuma boole actuellement nii mbapat bi ak kii bi ak arène bi quoi. Franchement parler, arène bi moom laa gën a visé quoi.
Nga dugg ci biir arène bi di daan, Yàlla def sa première défaite, Sa Thiès, nan nga dundee guddi googu, nan nga ko dundee?
Waaw, première défaite ne dafay métti, surtout nag nga xaw a benn mel lancé bu baax. Ñu sama combat ak Malick Niang, mu nekkoon défaite bu ma marqué, défaite bu ma def mbër. Défaite boo xamante ni ki ma daan war na maa daan, ndax sama nawle la. Moment boobu moom it li ma def ci làmb moom la defoon ci làmb, ñu tegale ma ak moom ku ne neuf victoire defe naa.
Am ko dem, am ko des.
Yaa foog moom ku des baa ñu taxawandoo, ndax damay dégg yenn saa yi ñu neen làmb da ngay daan wala daanu moo fi am, yenn saa yi niil dina am. Mais nag ñaanuma Yàlla wala ñun suñu famille ñaanuñu Yàlla bokk ci ñuy niil. Waaw, ñun lu ñu mën a am rek mooy bu ñu paree ka ndam ka ñàkk ndam, bu ñu paree public bi ak askan bi ñuy seetaan dinañ bég ci ñun, xam ne ñii fulla ak fayda lañ bëree ba am wala ba ñàkk, waaw.
Première défaite bi ñëw mu metti, Yàlla def ba nga amaat deuxième défaite ci koo xamante ne ñu bëri yaakaaruñu woon ne Sa Thiès combat moom dana ko perte, mu nekk combat capital ba ñuy faree ci woowu nag ne sa grand frère bokk na ci défaite bu ko gën a metti. Nan nga dundee défaite boobu?
Non, loolu moom yenn saa nag gars yi dañu jël ay rumeur ko fi, mais Yàlla xam na ni ñun moom lépp lu ñuy def rek, lu ñu am dañ koy doy, loolu dañ koy sant Yàlla, noonu la ñu Yàlla bindee. Défaite bi maa ngi dégg yenn saa yi ñi taxaw naan da koo métti ba ñoom ñaar dañ ciy xuloo. Yàlla xam ne loolu yëpp amu ci, ndax kenn ku ci nekk bëri nga am, kenn ku ci nekk bëri nga ñàkk. Ba ñu paree dañoo toog waxtaan, xool prochain combat buñ ko amee lan la ñu war a liggéey. Ñun objectif boobu la ñu am, mbëbët boobu mooy suñu mbëbët. Boo jógee ci ndam ki ngay am, danañ toog waxtaanee ko. Bu ñu paree nag, bu heure bu jotee ñu dem liggéey, xool yan pexe mooy daan nit kooku. Ñun mission boobu lañ am ci bu ñu jógee ci défaite, mission boobu lañ am ci bu ñu jógee ci victoire. Bañ ci paree, pare nañ ci dëgg Yàlla. Ma demaat toog parce que ndoroon naa bëriwaat, mais après benn instant ak corona bi duggoon dafa xaw a métti, laa mu déjà arrêté woon, mais Yàlla dimbale na ma ba ma amaatee sama combat aussi, Yàlla suturaal la ma.
Waaw, ci kaw foofu la ñuy ñëwaat. Nga am défaite, toog reculer, li tubaab di wax reculer pour mieux sauter. Nga amaat sa combat yow ak ki dëkk Moussa Ndoye, Yàlla may la ci ndam. Sa Thiès fan la teg bëtam actuellement?
Waaw, xam nga jamono ji ñu toll moom làmb moom ku ne xam na ni comme ñu ngi naan grand contre petit, mais bëreegul. Boo xoolee benn combat nga ci dégg wala ñaar.
Man nag bu doon sama sago dinaa dem bëri ci grand contre petit yi.
Yow ban grand nga soxla?
Man ñi fi amul combat ci mag ñi bëgg naa leen.
Ñuy jox tur.
Ngi ni amul combat.
Saa ne ma ngeen laaj Tapha Tine.
Bëriwut ak Lac de Guiers, bëgg naa bëri moom.
Lac de Guiers nag.
Non, Lac de Guiers duñ bëre.
Waaw, du ngeen bëri. Saa yaa ngi ree de.
Da ngaa sikk rek daa.
Non, damay laaj rek.
Ah non, duñ bëre, dëgg Yàlla mbokk la, mag la. Géej waay la li ñu lii daa bëri.
Tapha Tine.
Tapha Tine si dañuy laa mënuñ boole, mën nañu bëri, bëgg naa bëri ak moom, dëgg Yàlla.
Pare nga pour bëre ak Tapha Tine?
Wax dëgg Yàlla bëgg naa bëri ak moom.
Tapha Tine daan ki la daanoo nga bëgg a bëre ak moom.
Waaw, loolu du ci dara. Xam nga tey boo xoolee diggante Modou Lo, Balla Gaye ak Eumeu Sène, daanante nañ seen biir te taxul nga ne kii yow mën wala kii.
Bokkul foofu cour des grands.
Non mais déedéet, mais dama ne la ay doomu aadama lañ comme man, du dëgg, ñu tolloo niveau comme ñoom. Tapha Tine moo magee ci làmb margare, dëgg la, ndax bu doon tey cadre de làmb rek war na mën a bëri ak roi des arènes wala mu bëri tey ci poids de lourd yi, du dëgg. Voilà, mais dama ne comme amul combat, man bëgg naa bëri ak moom. Dara ba dara tamit fii laa juddoo, Géejawaay laa juddoo, Géejawaay laa màggee. Xëy na tamaa dem Dakar Kër Masar ak sama papa ak sama mère, Yàlla def ñu dellu si waat. Mais wax dëgg Yàlla man Géejawaay laa doore sama lépp, même sama bëri arène, école de lutte Balla Gaye laa njëkk a nekk avant maa dem si école de lutte Double Less. Kon sama lépp fii laa ko dooree. Ñu ñaanal ñoom Baye Balla yëpp, Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Aussi tamit xam naa ni dafa xaw a tar daal, waaw, mu ngi noonu.
Balaa ñoo continuer, à chaque fois bu ma déggee Sa Thiès di wax, day am ñaari mbër yu muy cité. Lac Rose ak Quench. Lac Rose la moo nekk si diggante ak Lac Rose après ba ngeen bëree ba pare?
Waaw, maa ngi profité sama xel bi laa na xaaraale mu ñëwaale, mais Moussa Balla Gaye maa ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, ndax dafa nekkoon sama waay, doon entraîné fii ci maaro bi, yenn saa ji daja sall, nekk suma nit bu baax, ma xam ko ci yar, xam ko ci nit ku baax, nit koo xamante ni lu da baax dañ wax rek as gor moom boo ko gisee na mu mel daaw noonu koy gisee mun mel ren, moom noonu la ko Yàlla bindee. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana ci barke Alxuraan. Quench dafa nekk nit koo xamante ni nit ku ma bëgg la, nit ku cool la, nit ku baax la. Aussi lu ma xewle dina ci ñëw. Mu nekk ni koo xamante ni xam naa ko, xam naa yaayam, xam naa famem, xam na samay famille. Dëgg Yàlla lu mu xewle it aussi man lay njëkk a woo na ma lii ak lii ak lii. Depuis mbapatam bi muy tëgg man lay njëkk a woo na ma yaay sama invité d'honneur. Kon kooku moom mention spéciale.
Xarit a ngi foofu.
Waaw, nit ku baax la, mais Lac Rose xarit la, doom nday la, peleñaa la.
Lu tax peleñaa la? Lan moo waral peleñaa bi si diggante?
Li ma kenn sañ te wax dana ma ko wax, dama kenn sañ te def dana ma ko def. Su ma nee la sama combat bii nii fekk na ba dini may entraîné, du ma ñëw ci lépp, waaye sama nit la, franchement parler. Su may bëri def ma yéene ndam, moo tax maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko combat ci nu mu gën a gaawee. Mais bëgguma mu bëri ak sama mbokk. Waaw, comme maa ngi dégg kaaw mook Aliou Seye, bëgguma ñu bëri. Aliou Seye sama mag la, day sonn suñuy combat ñun Guédiawaye yëpp. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla daal mu am combat feneen fu dàq boobu mu am ci ndam.
Kon mun nañu wax ne Lac Rose bokk na ci làmb.
Non, bokk na ci làmb tamit, nañu waxante dëgg, ñaari tali amuñu mbër bu sut actuellement Lac Rose. Dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla suñu borom andiwaa ko ci làmb.
Saa am nañu mbégte ak kontaante bu baax a baax ñëw dékkale suñu micro, nga oyofal ñu ko, waxtaan ak ñun ci làmb. Ku dégg ni nga waxee xam na ne dëggal nga ne doomu mbër nga, rakku mbër nga. Saa tey boo amoon loo doon dolli tey ci arène bi tey, lan nga ciy dolli?
Waaw, ñu jéem a xaw ma sarax si ñu wax, ndax xam naa ni làmb yi ñu fa daan tamit ci mbër yi mag yi bëriwul de. Combat yi mag a mag yi ba léegi nii lu tax kenn daanu jalañ wala man daal loo jaaxal na ma. Question boobu laa lay jox. Nga laajal ma ko gars yi.
Yow laa koy posé.
Non, man kay moom maa la njëkk a wax loolu de.
Loolu jaaxalu la sax?
Man la njëkk door ma laaj la ko.
Est-ce que yow tey boo doon bëree ji foofu du la tara du psychologiquement loolu du la jàpp?
Non, ba may bëri laa ñëpp man moom dama leen a xaw ma ko du laal suuf, waaye moom danaa laal suuf, xanaa mu teel a jébalu.
Ba ngay bëre ji noonu nga fa demee.
Wallaay les loolu laax dama ne carrément moom laal suuf dana fa am wala mu jébalu.
Yow mi fa bëree, li ñuy wax suuf si dafa diis, da nga koy dëggal?
Ah mais loolu baax na, suuf si dara new ci, baax na.
Damay dégg na ñu naan suuf si dafa bëri, dafa bëri, doo gis mbër bu ci tax comme avant Demba Diop, loolu du ci yàq dara.
Non, entraîneur rek am préparé sa combat, li ci des yëpp nga bàyyi ak ci loxo Yàlla te nga sabablu, waaw.
Saa am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax ñëw dekk la suñu micro. Boo doon tàggatoo tey ci émission bi, ñu ngi koy wax Lutte Sénégal TV, nga wax Balla mu abonné ak sa gars yi, ñoom Baba, ñoom ñëpp ñu abonné. Lutte Sénégal TV lañ koy wax, fexeel nga abonné Lutte Sénégal TV.
Waaw, kon Lutte Sénégal TV ah, na ci gars yëpp abonné. Di wax nag spécial léegi nii, xam rukk yeeg xel yeeg xalaat yëpp lay génnee. Di ci wax ñëpp ci abonné, mbër yëpp nag, bàyyiwuma suñu fa ñu mbokk yi, bàyyiwuma kenn. Di ci mbër yëpp abonné, dinañ ci gis njëriñ, dinañ ci dégg njëriñ. Kon di wax ne gars yi kon gàcce ngalaama, waaw, Yàlla na ci yeneen topp aussi.
CS International daañu leen gunge, topp leen itam ngir seeni projet jëm ci wàllu étude supérieure ci biti réew gën a mën a ñaŋ. Yéen ñi bëgg a bénéficier wu ci mbir mi, gaaw leen gaaw jokkoo ak ñun ci 33 868 69 28 wala ci 77 826 83 11. Ak MCS International, choix bi gën.